Noonu géwél ba daldi jóg ne ko: Buur Daaw Demba, sa waa dëkk bi nga soxla woon ñépp wuysi nañ la. Ñépp ñëw nañu, kenn desul ci kër yi. Yow rekk lañuy diglu ba xam ana lan moo waral jotaay bi. Ba mu waxee loolu, Daaw Demba ne ko jërëjëf. Géwél ba daldi toog. Noonu buur daldi yabal ñetti dagam, ne leen: Dem leen ca kaso ba, ngeen indil ma Masamba, ngeen takkal ma gimiñam, takkal ma loxoom ak ay tànkam ba bu mu man dara. Surtout gimiñam. Takkal leen ma gimiñam ba benn kàddu bu mu mën a bàyyeekoo ci gimiñam di toq samay nopp. Ndaxte xam naa sama bopp, man dama bari yërmande. Mën naa ñëw jaay ma neex làmmiñ, wax ak man ba ma baal ko, te loolu laay bañ. Moo tax gimiñ gi takkal leen ko ba benn kàddu bum ci mën a génn. Ngeen indil ma ko ci penc mi. Bu ñëwee nag, ma dog di wax ak waa dëkk bi. Dag ya dem ca prison ba, jàpp Masamba, takk ay tànkam, takk loxoom, takk gémmiñam, jàppoo ko, andi ko ca pénc ma, tëral ko ca kanamu mbooloo ma. Noonu buur daldi jël kàddu ne: Yéen waa dëkk bii di Mbeex, defe naa ne ñépp a am mbetteel, ndax yaakaar naa ne mbetteel bi ma am bu ko raw la waa dëkk bi am, ndax képp ku ma xam, man buuru dëkk bi, xamee ma ak Masamba. Dëkk bii di Mbeex, ba mu tegee sama loxo ba tey, man ak moom ñoo ko ànd. Lépp lu ma defal sama bopp, defal naa ko ko. Bu dee yére buur, ñaar laa ci wut, benn bi moom, benn bi man. Pale bi ma tabaxal sama bopp, moom laa ko tabaxal. Dag yi ma yor sama kër, lu toll noonu laa ko jox ci ay dag. Jabar ji dàq ci tund bi, muy Aminata, bam ma ko waxee, maa ci dox wax ci ba Aminata sëyal ko. Tey Masamba amul lum may fayee, fekk ma ba ci sama biir pale, bàyyi ba des ak man kottu ak Yàlla, mu génnee jaaseem coor ma ci baat, bëggoon a tàggali sama bopp ak sama baat ngir ma ñàkk sama bakkan, mu donn nguur gi. Penc mi ku nekk di wax nan Masamba daal dëgg-dëgg mooy jaam te mooy baadoo la. Kii li ko buur defal yépp leer waa dëkk bi yépp, kii moom rey rekk moo dagan ci moom. Ku nekk di wax. Buur daal ne jotaay bi nag jërul muy yàgg, ndax man mii di Daaw Demba, yéen ñépp xam ngeen ma ci yërmande. Kon bu ma tiimee Masamba mi nekkoon sama xarit, nekk sama jegeñaale, mën naa jékki-jékki yërëm ko, te kii nekkul ku ñu war a yërëm. Ba tax na damay yebal sama dag bi ngir mu tàggale boppam ak baatam. Noonu Daaw Demba daldi geesu benn dagam, ne ko tàggaleel ma boppam ak baatam, te nag bul ko cor jaasi, jëlal paaka nga rendi ko comme ni ñuy rendee xar. Noonu dag ba daldi teg ab jaaseem, génnee benn paakaam. Kocc Barma dal ne bëreet fi mu toogoon, ne ko: Buur Daaw Demba, bala ngay rey sama doom jii di Masamba, iska man ak yow mën nañoo weccante ay kàddu? Daaw Demba dal ne ko: Maamu xale yi, xam naa ne danga may ñaan njekk ngir dimbali sa doom ji, waaye xamal ne sa doom ji jëru ko, ndax kii workat la. Li lay wan ne workat la mooy ba ma taxawee wan ko alal ngir mu ànd ak man ci sama nguur gi, yow nga taxaw, yow mi ko yar, def ci moom xam-xam, dundalal ko ba mu mënal boppam, dala fa bàyyi ànd ak man. Kon tey wor gi ma naroon a wor, war naa bett ku nekk ba mu des ci yow. Rus naa la torop nag, waaye mënoo maa ñaan njekk ba ma baal ko. Maam Kocc ne ko: Ñaanuma la njekk, dama bëgg weccoo ak yow ay kàddu. Buñ ci noppee ma bàyyi la nga def sa yéene. Daaw Demba dal ne ko: Baax na Kocc Barma, maa ngi lay déglu. Kocc Barma ne ko: Dama bëgg xam, yow ak Masamba seen problème boobu ngeen am, kan mooy seen seede? Lan moo lay seedeel ni Masamba mi moo la cor ci baat ba nga naroon cee ñàkk sa bakkan? Daaw Demba taxaw ab diir, dal ne ko: Amuñu benn seede, ndax ca pale ba man, moom ak Yàlla képp ñoo fa nekkoon. Bam may coor kenn fekkewu ko.
Waaye cor bii mu ma cor mën naa nekk sama seede, ndax ku ko xool dinga xam ne dafa ma bëggoon a rey. Noonu Kocc Barma dal ne ko: Kon kay am ngeen seede ba nga waxee yow, moom ak Yàlla, ndax Yàlla moom mën na àtte lu nekk te moo ngi gis lépp. Sama doom jii di Masamba, est-ce que mën nga ma may benn diir bu gàtt ma weccoo ak moom ay kàddu, nga tekki gémmiñam gi mu wax ak waa dëkk bi? Ndax nag waa dëkk bi benn kàddu rekk lañu dégg, te la xew ca biir pale ba, ba corante am fa, yéen ñaar yéen a ko sekk, kon yéen ñaar képp a ko xam. Comme que waa dëkk bi, donte yaay buuru dëkk bi nag, loo wax dañ ko war a gëm. Dégg nañ li nga wax, dañoo bëgg nga may ñu, ñu dégg sama doom Masamba li muy wax, ndax faawu ñaari wax tege ñu man leen a àtte. Daaw Demba dal ne ko: Kocc Barma, ñëw ma ci pénc mi ngir ñu àtte ma ak Masamba. Dama ko indi ngir rey ko, te Masamba noppee naa wax ci àddina. Xanaa ngeen daje ëllëg bis pénc, nga waxtaan ak moom, mu wax la lan moo xew, waaye du ci àddina. Kenn ca magum dëkk ba daldi jug taxaw ne ko: Déedéet buur, Maam Kocc Barma li mu wax ci laa ànd. Comme que déglu nañ la, nga toog wax mbooloo mi yépp dégg la. Tekkil ñu gémmiñug Masamba, ñu déglu ko. Bu dee sax moo def lii mu def, mu wax ñu lan moo tax mu def ko. Waaye nag mënoo koo rey te dégluwuñ ay waxam. Daaw Demba dal ne: Lii dafay wane ni tegoo leen ma fenn, ndax dafa mel ne sama wax ji kenn ci yéen gëmu ko. Comme que nag noonu la demee, nañ ci dem. Duma leen may ngeen diglu Masamba, dama koy rey. Amul kenn ku mën a tax ma tekki gémmiñam gi, te kenn mënul tax ba duma ko rey. Aminata dal ne bëreet ci mbooloo mi, dal ne ko: Buur Daaw Demba, doo masa tekki sama gémmiñug jëkkër jii di Masamba, ndaxte xam nga ne boo ko tekkee mu wax musiba. Daaw Demba ne bëreet ci gàngunaay bi, jàkkaarloog Aminata. Aminata daldi reetaan ne ko: Daaw Demba, xaj baw na, ku xamul xamul. Daaw Demba, Masamba mooy sa jegeñaale, xam sa démb ak sa tey, waaye Masamba man maay jabaram. Lépp lu yend ci moom fanaan na ci man. Lépp laa xam. Xam naa ne sa baay bi ñu wër ay ati at, kenn xamul fu mu nekk, kenn gisatu ko. Nga xëccoo nguur gi ba ñu jox la ko, nga dond ko. Man xam naa ne sa baay la ko fi jëlee, sa loxo génnu ci. Mbooloo mi ku nekk tudd Yàlla, jël sa loxo teg ko sa gémmiñ. Daaw Demba ne ko: Aminata, yuuxu ko ci kàddu bu dëgër. Aminata daldi geesu mbooloo mi, dal ne: Yéen waa dëkk bi, Daaw Demba mii ngeen teg nit ku baax moo gën a bon ci lu Yàlla bind, ndax moo rey baayam, suul ko ci àll bu xonq ba, ci benn taatu garabu kàdd, maasale ko ci lu ko kenn yëgul, ñëwaat ci dëkk bi, xeex ba jot ci nguur gi. Mbooloo mi ku nekk jël say loxo teg sa gémmiñ di tudd Yàlla, ànd ak jaaxle ak naan: Aminata lan lay wax nii? Aminata dal ne: Boo leen bëggee xam li may wax lan la te ngeen bëgg ci ay leeral, Masamba mi nekkoon jegeñaaleem, xamal ko démbam ak tayam, tekki leen gémmiñam mu leeral leen ci lu bari. Daaw Demba daldi geesu dag ba ne ko: Yow ana lan ngay xaar ci reyal ma Masamba? Dag ba bi mu waaxoo, njiital dag ba daldi tee ci loxoom ne ko: Taxawal. Daaw Demba ne ko: Lan moo tax nga téye ko? Bàyyi ko mu def li ma ko sant. Njiital dag ba dal ne ko: Déedéet, dañoo ànd ak sa baay ci dëgg ba sa baay xëy dem kenn gisu ko. Ñu ànd ak yow ci dëgg, mësuñoo ànd ak yow ci tappale. Xale bu jigéen bii di Aminata di soxna ak Masamba, lii mu wax faaw ñu lijjanti ko, doog di jël benn ndogal ci Masamba. Nañu tekki gémmiñu Masamba, ñu diglu ay kàddoom, ndax waa dëkk bi yépp loolu lañu soxla. Buur dal ne ko: Yow sama dag, ma def la njiital dag yi, damay wax samay wax ba pare nga koy teggi. Dag ba ne ko: Déedéet, dafa fekk ni bokk naa ci kilifay dëkk bi, Ndax dag yépp maay seen njiit, te ci jub jubal laa nekkoon, ànd kook sa baay ba ci yow, kon dama koy wéyal. Daldi yabal dag bi waroon a rey Masamba, ne ko demal nga tekkil ma gémmiñug Masamba ak loxoom ak ay tànkam, mu jug taxaw jàkkaarloog ñun, ñu wax ak moom. Noonu la buur toogaate ci gàngunaayam di xalaat ay layam ngir bu jàkkaarloo ak Masamba mën a setal boppam. Noonu la dag ba demee tekki Masamba, tekki loxoom ak tànkam ak lañu takkoon ca gémmiñ ga. Masamba jug taxaw ca digg mbooloo ma, jàkkaarloo ak buur Daw Demba, ñu fas yéene jokkal Maajoor jokkal leen. Ñépp ànd ak digloo di seetaan Masamba ak buur Daw Demba. Njiital dag ya dal ne Maam Kocc Barma, sunu jotaay bii de yow rekk yaa ko mën a àtte. Yow rekk yaa mën a àtte buur Daw Demba ak Masamba. Waa pénc ma tam ku nekk jël seede, dal ne lii kay Maam Kocc Barma rekk moo ci man dara. Kocc Barma daldi jugaat taxaw. Dag ba dal ne ko bàyyi naa la ak ñaari jëmm yi ngir nga waxtaan ak ñoom, ndaxte xam naa ne boo waxtaanee ak ñoom dinga xam fan la dëgg féete. Kocc Barma ne ko jërëjëf. Dag ba delluwaat ci palaasam. Maam Kocc daldi dox dox ba àgg ci diggante buur ak Masamba. Buur a nga toog ci gàngunaayam, toog ci seesu buuram. Masamba taxawoon jàkkaarloo ak moom. Kocc Barma ñëw na dugg seen diggante. Ci noonu Maam Kocc Barma daldi jàkkaarloo ak Masamba, xoolante ak moom ci ay biiri bët ab diir, daldi wëlbatiku jàkkaarloo ak buur Daw Demba. Bi mu xoolante ak buur Daw Demba ba yàgg, ne ko buur Daw Demba, man de ci yow laa bëgg a tàmbalee, laaj la ay laaj ngir nga tontu ma ci. Daw Demba ne ko maa ngi lay déglu. Kocc Barma dal ne ko ana lan moo waral bi nga yebalee say dag ngir ñu indi Masamba ci pénc mi ngir nga àtte ko tàggale boppam ak baatam? Say dag li nga leen njëkk a wax mooy boo leen demee ngeen takkal ma gémmiñam ba mu dëgër, ba benn kàddu bu mu mën a génn ci gémmiñam, ngeen doog di ko indi ci pénc mi. Ana lan moo waral wax jooju? Daw Demba toog ab diir, dal ne wax jooju li ko waral wax naa leen ko ci samay biiri wax. Xam naa ne Masamba dafa neex làmmiñ, te bu ma ko digloo mën naa wax ak man ba ma am yërmande baal ko, ndax yàgg na ak man. Lii moo tax bi ma yebalee samay dag ma wax leen ñu takk gémmiñam, ndax bëgguma gémmiñam kàddu di ci génn di toq ci samay nopp. Noonu waa penc mi tam ku nekk di wokkante, ñenn ñi naan buur li mu wax jub na, ñenn ñi naan li mu wax jubul. Noonu Kocc Barma daldi geesu Masamba ne ko yow Masamba, fi may tàmbalee ak yow mooy lan moo tax nga bëggoon a rey buur Daw Demba? Danga ko jàppal een, wala danga bëggoon a nangu nguur gi, wala lan moo waral nga wéet ak moom ca pale ba bëggoon a tàggali boppam ak baatam? Noonu Masamba dal ne ko sama baay, yow Kocc Barma, yow yaa ma yar. Jikko bu nekk ci man yaa ko def ci man ba mu des benn. Benn bi mooy wor gi ma la wor ànd ak buur, ndax defoo ci man jikkoy wor. Te man mii di Masamba, bu doon ab téere laa, mën naa wax ni kenn rekk a ma mokkal ci àddina, muy yow mii di sama baayu jiitle di Kocc Barma. Te yaakaar naa ni bi nga ne ma jàkk man ak yow ñu xoolante ci ay biiri bët, xam nga fan laa féete, ba xam man maa nekk ci dëgg wala maa nekk ci fen. Buur bii nag nga ma laaj ba xam lan moo tax ma bëggoon koo rey. Li may wax mooy reyuma ko te sama jaasi laalul baatam. Moom nag taxaw ne nee na maa ko cor, maa ko bëggoon a rey. Man taxaw naa nee naa reyuma ko te sama jaasi laalul baatam. Waaye nag gëm naa ne yow Maam Kocc Barma, boo jariñoo sama xel, Taxaw ci loolu àtte ñu. Waa dëkk bi yépp dinañu xam fan la dëgg féete. Maam Kocc geesuwaat Daaw Demba ne ko: "Yow nga ne sama doom ji moo la bëggoon a cor." Daaw Demba ne: "Sa doom ji moo génnee jaaseem cor ma ci baat ba ma naroon a dem yawmal xiyaam, daf ma bëggoon a wor." Kocc Barma taxaw ab diir, daldi geesu waa dëkk bi, dal ne: "Damay laaj rekk ba xam ana lan mooy seen xalaat ci ñaari jëmm yi." Kenn jóg ca mbooloo ma ne ko: "Man de buur laa jox dëgg, ndax buur wane na preuve, ndax leget moo ngi ci baatam, góom bi wéragul, te bis boobu cor nañ ko, te moom ak Masamba rekk a nekkoon ca pale ba. Kon Masamba waxam ji amul benn firnde, kon waxi buur ji lañu mën a jàpp." Kooku bi mu toogee, kaneen daldi jóg taxaw jël seede, daldi ànd ak buur ne buur moo wane ay leeral, kon lii mu wax moo nekk dëgg, Masamba li mu wax moo nekkul dëgg. Kaneen tam jóg wax kàddu yu mel noonu ba ñu bari ca mbooloo ma jug, waaye ñépp buur Daaw Demba lañu àndal. Masamba wéet lool. Waaye Kocc Barma bu nee jàkk Masamba dina xam ne Masamba mii moo nekk ci dëgg. Kocc Barma daldi ko: "Masamba, benn laaj bii moo ma des ak yow sa diggante ak buur, muy àtte bi. Bu ñu paree ñu jàll ci buur ak baayam." Masamba ne ko: "Maa ngi lay déglu." Kocc Barma ne ko: "Bu dee yow bis boobu coroo buur, bëggoo woon a tàggale boppam ak baatam, kon bis boobu ana kan moo cor buur? Ndax yéen ñaar képp a nekkoon ca pale ba, te dag ya ba ñu duggee yow lañu fekk nga téye ab jaasi, buur tëdd, deret ja di xelli. Bu fekkee ne yow bis boobu coroo buur te yéen ñaar képp a nekkoon ca pale ba, kon ana kan moo cor buur?" Masamba dal ne ko: "Sama baay, bis boobu buur Daaw Demba daf ma fiire, te xam naa ne jàpp na ma ci ak fiiram, ndax daf ma woolu ba ma ñëwee, moom moo wax ay dagam, dag yaa ngi nii duñ ma bàyyi ma fen. Mu ne nañu génn may ma ak moom ñu waxtaan. Dag ya génn bàyyi ma man ak moom kottu ak Yàlla ca pale ba. Bi ñu demee mu wax ak man kàddu yu dëgër, ne man mii dama ko bëgg a wor, te bala ma ko wor moom mu wor ma, tàggale sama bopp ak sama baat. Bi muy wax ak man gëwma woon wax ji 100%, waaye ba ñu demee ba ci suñu biir waxtaan laa gëm ne buur li muy wax dëgg la, te aw na tànki wor ma. Xawma lan la ma déggal ak lan lañ ko wax ci man. Man nag sama deret ci la tàng, ma ànd ak mer. Ci laa ko wax ne bis boo awee ay tànki wor ma, xamal naa la loo xam ne man ak yow képp a ko xam, te bu ma ko waxee waa dëkk bi, waxuma la ñàkk sa nguur gi, waaye si ngay ñàkk sa bakkan ba faw, ndax dañu lay rendi. Ba ma ko waxee kàddu yooyu nag, mu xamal ma ni wor na ma bu yàgg te man yëguma ko. Ci la génnee ab jaaseem taxaw. Man bi ma gisee buur génnee ab jaaseem, dama yaakaar ne daf koo génnee ngir xeex ak man. Man tam ma génnee sama jaasi, ndax bëgguma koo jébbal sama bakkan ci lu yomb. Tax na ma génnee sama jaasi noppi ngir xeex ak moom. Bi ma génnee sama jaasi ba taxaw, ci la buur jël ab jaaseem dóor ko ci baatam, daldi koy dagg-dagg bu metti, yuuxu deret ja sànni, mu daanu. Yuuxoom yooyu moo indi dag ya. Ba ñu duggee fekk ma ma taxaw yor sama jaasi, buur tëdd, deret ja di xelli, ñépp jàpp ne man maa ko cor. Waaye buur mi moo cor boppam ngir bëggoon ma taqal, ray ma ngir li ma ko xamal bañ a jëm kaw. Waa dëkk bi tam ku nekk di xoolante ginnaaw ba ñu déggee kàddu yooyu génn ci gémmiñu Masamba. Ñépp jaaxle, kenn xamul kan nga war a gëm. Àtte bi metti woon lool te jafe woon lool. Kocc Barma bi mu taxawee ab diir daldi geesu Faamara ne ko: "Xale bi, jugal nga wax ma ana lan nga xalaat ci ñaari kàddu yi nga dégg, ndax jamono bi sab xalaat kase laa soxla ci àtte bi, ndax buur moom nee na Sama doomu jiitle bii di Masàmba moo ko bëggoon a rey ba cor ko ca baat. Te loolu kenn mënu koo weddi, ndax ñoom ñaar képp a nekkoon ca pale ba. Waaye Masàmba tam nee na buur daf ko bëggoon a wor, xam ne bu coree boppam dinañ ko ko taqal te bu boobaa dina ko rey, waral mu cor boppam ba ñu giiñ ko Masàmba ba bëggoon koo rey. Ñoom ñaar nag kenn mënu leen a àtte ndax amuñu benn seede. Yow ana lan moo ci sa xalaat, yow Faamara? Faamara daldi dox dox ba génn mbooloo ma, jàkkaarloo ak buur Daaw Demba ak Masàmba ak maam Kocc Barma. Faamara dal ne ñii seen jotaay bi am na seede, xanaa kay ñoom ñoo xamul seen seede. Kocc Barma dal ne ko ana lan mooy seen seede? Faamara dal ne bala may wax seede yi damay laaj buur ba noppi. Dal ne ko buur, sa jaasi kañ nga ko gëj a gis? Buur dal ne ko bis bi ma Faamara coree, bis boobu sama matériel yépp sama benn dag laa wax mu tekki ko dencal ma ko ci sama gaal. Boobu ak léegi takkaatuma ci benn ndax wéruma. Noonu Faamara daldi muñ, daldi geesu Masàmba ne ko ana sa jaasi? Masàmba ne ko bis biñ ma jàppee ca pale ba, boobu lañu nang sama jaasi, kenn ci dag yi moo ko jël, xawma kan la, waaye xam naa ne moo ko denc. Kenn daldi yëkkati loxoom ca dag ya ne man mii maa denc jaaseem, maa ko nangu bis bañ ko jàpp. Noonu Faamara dal ne waaw kay, comme que buur boobu ak léegi gisaatul jaaseem, Masàmba mi tam boobu ak léegi gisaatul jaaseem, ñoom ñaar am nañu seede, ndax seen jaasi yooyu moo nekk seen seede. Ku nekk di xoolante naan xale bi moom lan lay wax nii. Faamara dal ne buur Daaw Demba nee na Masàmba moo rocc jaaseem coor ko ci baat. Kon Masàmba jaaseem ba taq na deret ca bis bañ koy nangu ci moom. Waaye Masàmba nee na buur moo rocc jaasi boppam coor boppam ci baat. Kon buur bu fekkee moo cor boppam, jaaseem taq na deret ndax moo rendi boppam. Kon nag seen seede yi mooy seen jaasi yi. Il faut que ñoom ñaar seen jaasi yooyu ñu àndi ko ci pénc mi. Jaasi bu ci taq deret, boroom jaasi jooju moo nekkul ci dëgg. Bi ci taqul deret, boroom jaasi jooju moo nekk ci dëgg. Bu dee jaasi buur moo taq deret, kon li Masàmba wax dëgg la, buur moo rendi boppam, moo waral jaaseem taq deret. Waaye bu dee jaasi Masàmba moo taq deret, kon Masàmba li ko buur wax dëgg la, moom moo génnee jaaseem coor buur. Noonu maam Kocc dal ne ko jërëjëf Faamara, jërëjëf. Lii moo tax xeebu ma say xalaat, ndaxte xam naa ne xale bu rëy am xel nga, te àtte bi jaxase woon na sama bopp ba ma commencé di réer. Waaye lii nag dafay gën a wan ni xel moom puso bu réer la, mag daf koy for, ndaw daf koy for, ndax lii nga wax mooy dëgg-dëgg àtte bi. Maam Kocc daldi geesu njiital dag ya, dal ne ko nañu def li Faamara wax, yabalal say dag ñu dem indi jaasi buur ak jaasi Masàmba. Noonu la njiital dag ya àndee ak dag bi nga xam ne moo denc jaasi buur, ñu dem génnee ko ca gaal ga ko buur denc. Waaye tam noonu la àndee ak ki nga xam ne moo denc jaasi Masàmba, mu génnee ko ca gaal gam ko denc. Noonu lañu indee ñaari jaasi ya samp ko ca digg pénc ma. Waaye mbooloo mi ku ne jàkk jaasi yi, xool jaasi buur ak jaasi Masàmba, dinga xam fan la dëgg féete. Ca waxtu boobu buur Daaw Demba moo nga ñaqatooy xépp ànd ak jaaxle, ndax bu ñu sukkandikoo ci jaasi yi, jaasi yi moom àtte na ba noppi, ndax jaaseem moom buur Daaw Demba moo taq ripp ak deret ba deret ji wow ci, ndax denc bi yàgg na. Waaye jaasi Masàmba set wicc bay merxet. Kocc Barma dal ne ko jaasi yi de àtte na ba noppi, waaye faaw ma laaj la ay laaj ngir àtte bi gën a leer. Noonu buur Daaw Demba Ne ko xawma lan moo mante xew, waaye man maa nekk ci dëgg. Te nag man buur nekkuma seen moroom bay toog sama seesu buur jiite leen yéen waa dëkk bi, ngeen may féetale ci ay fen di jël sama dag nekkoon sama jaam nekkoon sama mindaan di ko jox dëgg. Noonu Kocc Barma daldi muñ ne ko jamono bii buur amatul ci dëkk bi, tànk àttewuñ say mbir ba lépp leer nàññ, jàppal ne buur moom amatul ci dëkk bi. Waa dëkk bi tam ku nekk dal ne waaw waaw, ñépp jël seede ci loolu. Buur xam ne nag ñàkk na doole ci dëkk bi tànk situation bi réglewul. Noonu maam Kocc Barma dal ne ko dama laa bëgg a laaj nga tontu ma. Buur ne ko maa ngi lay déglu. Kocc Barma dal ne ko ana lan moo waral Masamba coor la ci jaaseem ba noppi, jaaseem set wicci, yow sa jaasi taq ripp ak deret? Daaw dem ba toog ab diir daldi koy tontu ne ko Kocc Barma, Masamba ci sama jaasi la ma coree, sama jaasi la rocci cor ma ci, bëggoon ma cee rey. Kocc Barma ne ko déet buur, ñaari kàddu mënuñoo daje ci benn mbir, ndax wax ji nga njëkk a wax mooy Masamba ci jaaseem la la coree, waaye wax ji nga mujjee wax Masamba ci sa jaasi la la coree. Kon Daaw Demba, yow mii yaa nekkul ci dëgg, ndax képp kuy dem bay wax ñaari wax yu wuute ci benn mbir, say wax jubul. Masamba mii moo nekk ci dëgg. La ngeen sekkoon ca biir pale ba ak la fa xew, ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci seeni jaasi, Masamba moo am dëkk ci sa kaw. Mbooloo ma ku nekk jël seede wax ne buur ñaari waxam yi mu wax tax na ñépp xam ne nekkul ci dëgg. Noonu la maam Kocc Barma waxee ne àtte naa buur ak Masamba seen première àtte, muy li doxoon ci seen diggante ñoom ñaar. Damay jàll ak ñoom ci àtte bi gën a yitteel waa dëkk bi, muy bàyyi buur bi nga xam ne dee na, te Aminata mi nekk jabari Masamba jug taxaw ne jëkkëram Masamba nee na ko buur mii moo rey baayam ngir donn nguur gi.
Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga am jafe-jafe cat, rab, liggéey gu ne ci yow, dama ni gaam bi lañ lay jox, butéel bii ngay sangoo, mu dindi lépp lu ne ci sa yaram, moo xam cat la wala liggéey gu ne ci sa yaram la, wala dangaa tëju lu mu ci mën a doon. Waaye itam dañ lay jox butéel bii nga di ko naan Matlabu Sifa, nga xam ne dina raxas lépp loo xam dafa ne ci biir nit ki. Gis ngeen ñoo xam ne dañoo ñëw naan ci kaas rek ñu mocc ko, ñu commencé wocc yu kenn xamul, fekk loolu moo doon metti biir bi wala moo doon dox ci yaram bi. Xataa sax jigéen ñi nga xam dañuy avorté te fekk rabu shayatin la, suñ koy jëfandikoo loolu day day mooy Matlabu Sifa, dañ koy naan. Waaye nag am na ñoo xam ne dañoo yëg ni rabu shayatin bi day dox ci seen yaram, dañuy yëg ni am na lu dox seen yaram, teg nañ feebar, mënatuñ dara, yaram yépp ay metti, dañuy soxla mboynu karité. Lépp nag day ànd ak gaam bi, ndax rabu shayatin day daw ci nit ki, mën na métti tànk tey, suba mu métti bopp bi, ginnaaw suba muy riir nopp yi, ñëw ci ndigg li. Moo tax lii ngay diwoo nga xam ne dox bu muy dox ci yaram yi, incha allah suñu borom mën a dogal moom saafara. Waaye itam day am parfum bii nga xam ne mooy laa taxaf. Parfum bii di laa taxaf nga xam ni su dee da lay géntuloo gént yu bisaar, gént yu doy waar, wala boog métit bi dox, métit bi, wala boog métit bi ne ci bopp bi di métti di, soo koy jëfandikoo incha allah loolu day arrêté.
Gaam baa ngi noonu, Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas di ko weccee ko 26 000 francs, 5200. Yow mi amee rab wala jinne wala saytaane di ko sentir ci sa yaram, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas, 77 112 16 27. Ak Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas dalay tàggaleeg li nekk ci yow te bokkul ci yow ci diir bu gaaw a gaaw. Noonu la Kocc Barma jàkkaarloo ak Masamba ne ko sa jabar jii di Aminata, kàddu yi mu yëkkati Ba moo waral ñu tekki la, tekki sa gémmiñ, ba ma àtte la ak buur. Kàddu yu rëy yooyu mu yëkkati ne yow mi di Masamba yaa ko wax ne buur Daaw Demba mi moo rey baayam suul ko ngir donn nguur gi. Kàddu yooyu ndax dëgg la am du dëgg? Yaa ko wax sa jabar wala waxoo ko sa jabar Aminata? Masamba daldi tontu Kocc Barma ne ko: sama baay, sama jabar ji di Aminata, loolu mu wax dëgg gu wér la, te man mii maa ko ko wax. Ndax buur bii di Daaw Demba, ñépp xamee nañ ma ak moom. Xam nañ ne xamal naa ko léppam, xamal ko biiram ak bitteem, ay sekkareem ak li mu fésal, lépp laa xam. Baayam boobu jekk-jekk ne mes, kenn gisatu ko, kenn xamul fan la nekk. Ñenn ñi naan dee na, ñenn ñi naan dafa nàngi faawu dem ab yoonam. Baayam boobu dee na, te moom mii di Daaw Demba moo ko rey ngir donn nguur gi. Ku nekk jël sa loxo teg sa gémmiñ. Masamba dal ne lii may wax nii lu leer nàññ laa ci am, ndax bis bu mel nii doon naa ko xaar ci sama dund ak moom, ndaxte xamoon naa ne dafay yàgg rekk, waaye buur Daaw Demba dina ma masa wor, ndax buur du xarit du mbokk, te boppam rekk la bëgg ak nguuram. Ba taxoon na bi ma waxee ne moo rey baayam, ma gis ne armu la. Li ma njëkk a def mooy di ko naxtaan, di waxtaan ak moom ba mu ànd ak man, yóbbu ma fa mu suul baayam. Ma am ay preuve yu leer naññ ne fii nit lañ fi suul, ndax sulli naa ko ba daj lenn ci ay yaxi baayam. Ma suulaat ko, bàyyi ko fa mu nekk fu sori ci biir àll bi, ci biir àll bu xonk bi nga xam ne kenn amul fitu dem fa, ndax àll ba ñàng gi ak rabu àll ya fa ne. Lii may wax nag pour mu leer ci bopp waa dëkk bi, noppi naa pour ànd ak ñenn ci dag yi yóbbu leen fa buur suul baayam, ngeen am ci ay firnde yu leer naññ. Noonu buur Daaw Demba ne bëreet ci gàngonaay bi ne lii nga wax de mooy wane ne am nga firnde yu leer naññ ne xam nga fa ñu suul sama baay. Deewam gii nga ma bëgg a giiñ nag dina wex ci yow xat, ndax yow mi xam fi ñuy suul sama baay, awma sikk sàkk ne yow yaa rey sama baay. Waaye bu dee yaa rey sama baay, dina wex ci yow xatt, yow Masamba. Coow la jolli ci diggante Masamba ak buur Daaw Demba, ñuy werante. Masamba naan ko yow yaa rey sa baay ba pare wax ma ko, wan ma fa nga ko suul. Daaw Demba naan ko yow mi xam bàmmeel ba, kon kenn amul sikk sàkk ne yow yaa ko rey suul ko fa, ndax man bu dee maa ko rey suul ko, ana kan moo ma gis? Werante ba jolli, coow la ne waat kurtum, problème bi commencé waat di jaxasoo. Bi ñu werantee ba sonn, Faamara dal di jugati taxaw, dal ne Maam Kocc Barma, est-ce que dooma mayati ma dimbali ñaar ñi ngeen xamati fan la dëgg féete? Maam Kocc ne ko maa ngi lay diglu xale bi. Faamara dal ne atte bi bala moo leer dëgg, seede bi moo ngi ci biir bàmmeelu baayu buur. Buur fa ñu suul baayam ci biir bàmmeel bi, foofu la seede bi nekk. Il faut que ñu dem sulli ji yax ya fa nekk, andi ko ci pénc mi. Waaye lu ñu fekk ca biir bàmmeel ba, buñ ko fa bàyyi, nañ ko indaale ci pénc mi. Kon léegi problème yi saafarawu. Noonu Maam Kocc daldi siggi jàkkaarloog dag ba. Dag ba ne ko nañu def li xale bi wax. Noonu la Kocc Barma àndee ak Masamba ak lenn ca dag ya. Noonu lañu demee ca àll ba. Noonu la leen Masamba tam wane garab gi nga xam ne foofu la buur suul baayam. Bañ ko sullee tam am nañu firnde yu leer nàññ ne fii buur bi jiite woon dëkk bi lañ fi suul, ndax ginnaaw yax yi gis nañu ay lam ak ay jaaro yoo xam ne ay takkaayu buur la woon, te Masamba bi muy suul baayam suulaale na ko ca biir bàmmeel ba. Noonu lañu dajalee yépp, ëmb ko ci benn morso, waraat ca seeni fas, dawaat wutali biir dëkk ba. Ginnaaw ba ñu agsee ca pénc ma, jël nañu morso ba ñu ëmb lépp teg ko ca pénc ma.
Daldi muri morso ba. Takkaay ya nga xam ne génne nañ ko ci biir bàmmeel bi tax na waa dëkk bi yépp xam ne kii buur biñ loon seet la te xamuñu woon fan la nekk. Waaye problème bi mooy kan moo ko rey? Ndax Masamba moo ngi wax ni Daaw Demba moo ko rey, suul ko ngir donn nguur gi, te moom moo ko won bàmmeel bi. Waaye Daaw Demba tam moo ngi wax ne reyul baayam, xamul woon sax fan la bàmmeelam féete. Te Masamba mi nga xam ne moo xam bàmmeel bi ba ñu sulli ko ba am lu leer nàññ ne kii moom baayam bi demoon la, kon loxoom setul ci ñi ko rey. Mbir mi xawoon na naqaree lijjanti. Waaye ca waxtu boobu Yàlla àtte àtte bu gaaw, ndax Kocc Barma mi nga xam ne moo fowandoo ak Daaw Demba, ñu laan ànd ba ñu nekkee xale, mu xamal ko lu bari, moo gis ci takkaay yooyu nga xam ne génne nañ ko ci biir bàmmeel bi ñaari jaaro yoo xam ne jaaroy Daaw Demba la. Daaw Demba moo laan ko takk bi mu gënee nekk gone laataa muy falu buur. Bi ko Kocc Barma gisee daldi koy xool, mu xaw a xumaat, waaye mu xàmmee jaaro yi lool. Mu siggi xoolante ak Daaw Demba. Daaw Demba tam xool jaaro yi, commencé di ñaq. Kocc Barma daldi laaj ana raxaskat, muy tëgg yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Lenn lenn jug ci mbooloo mi, yëkkati seeni loxo. Kocc Barma daldi ci xool kenn, daldi koy woolu. Mu ñëw ba agsi, mu jox ko ñaari jaaro yi, ne ko raxasal ma ko ba mu set, ndax jaaro yi am na lu mu mën a leeral. Jëmm jooju daldi indi li mu war a raxasee jaaro yi ca pénc ma, daldi raxas ñaari jaaro yooyu ba mu set wicc. Waaye Maam Kocc Barma bi mu xoolee jaaro yi, ci la xam ne jaaro yi jaaro yi buur Daaw Demba la. Noonu tam mu jug taxaw xool lenn lenn ci mag yi nga xam ne yàgg nañ ca dëkk ba te maase ak Daaw Demba, ñu laan daje ca pénc ma di fo. Ku mu tiimale jaaro bi laaj la jaaro bi xàmmewoo ko, nga ne ko aha kay, jaaro bii de buur Daaw Demba moo ko moom. Moom la ko baayam takkaloon bi ñu nekkee waxambaane, daanul jug ci aw loxoom. Noonu Kocc Barma ku mu laaj, góor ak jigéen ñi maase ak buur Daaw Demba, dinga xàmmee jaaro bi, ne ko Daaw Demba moo laan ko takk. Kocc Barma ñëw ba ci Daaw Demba ne ko ndax xàmmee nga ñaari jaaro yi? Buur Daaw Demba toog ab diir ne ko jaaro yi, xoolaat waa dëkk bi ñépp di ko xool, mu xam ne ñépp xàmmee nañ ko jaaro bi, xamul lu mu war a tontu. Ba yàgg mu ne waaw, jaaro yi samay jaaro la. Noonu Maam Kocc ne ko te xamoo fan lañu suul sa baay? Daaw Demba toog ab diir ne xam naa ne tey dafa nekk sama bisu dee, bis bi ma war a daanu, sama lépp yàqu, ndax dafa mel ni Yàlla àndatul ak man ci sama nguur gi. Dëgg la, man Daaw Demba maa rey sama baay, suul ko ci àll bu xonq ba. Li ya waral ma falu buur, te bi ma koy rey tam falu buur laa ci bëggoon. Xam naa ne ba ma koy suul, sama ñaari jaaro yi ma feeñal dafa rocceeku ci samay baaraam, tàbbiwaale ca biir bàmmeel ba. Waaye comme que damay feeñ ba damay feeñ, jàmbaar laa, duma daw xare. Dinaa taxaw nangu lépp lu ma ciy fekk fekk ma ci, ndax bëgguma dee ci yaafuus ak ay lay. Maa rey sama baay boobu ngeen di wax, suul ko ca àll ba, ñëw donn nguuram gi. Maa ko góob te it dinaa ko gar. Lu war ci man pare naa pour ngeen def ma ko. Noonu Maam Kocc daldi siggi jàkkaarloo ak njiital dag ya. Pénc ma tam ñépp jommi jaaxle ginnaaw bi ñu amee firnde yu leer nàññ ne Masamba lii mu wax buur dëgg gu wér la, ndax seede yépp génn na. Waaye tam buur dal ne Masamba, yow nag moom fuñ ma reyee rekk dañ laa war a rey.
Ndax bi ma reyee sama baay waxuma ko kenn. Bi nga bokkee sama dund, yow laa ko wax, nga dund ci ak man ay ati ati at, waxoo ko kenn ci waa dëkk bi. Problème ak ay jafe-jafe yi ma am ak yow moo tax nga wax ko, waaye kon doo ko mas a wax. Kon man ak yow defe naa ni ñoo yemuk àtte. Noonu Maam Kocc dal ne ko jërëjëf buur Daaw Demba. Daldi xool njiital dag ya ne ko waxtu bii nag dëkk baa ngi ci sa loxo, ndax yaa lan ànd ak bàyyi buur, tey jii yaa ànd ak Daaw Demba. Daaw Demba nag la mu def xam nga àtte bi, te àtte bi ci yow la war a bàyyeekoo, ndax dëkk bu amatul buur, dag ya jiite woon nguur ga ñooy yore dëkk ba. Buur nag defe naa ne moo gën a xam lan mooy àtteem. Duma ne buur sax ndax nekkul buur. Daaw Demba moo gën a xam lan mooy àtteem. Masamba mii ci àndoon ak moom moo ma jaaxal. Dag ba dal ne ko loolu tegaat naa ko sa loxo. Masamba, yow yaay xool ba xam lan mooy àtteem, ndaxte xam naa ne bu desee ci yow àtte bi dinañ ko teg ci yoon. Maam Kocc ne ko jërëjëf. Kon àtte bi Daaw Demba dañuy tàggale boppam ak baatam ndax dafa rey nit, waaye Masamba dañu koy tëj 15 at yu muy tëdd ci koso bi, du gisante ak mbokkam lu dul dag yi koy saytu. Lii mooy àtte bi nga xam ne mooy àtte bu jaadu ci diggante Masamba ak Daaw Demba. Waa pénc ma tam muy waa dëkk ba ñépp ànd ci àtte bi, ndax Masamba moom waruñu ko rey. Naam ki rey rey na waxtaan ceeg moom mu ànd ci ak moom, waaye reyul. Aminata jug taxaw ca mbooloo ma jàkkaarloo ak Masamba ne ko 15 at mënuma ko toog di la xaar, wàcce ma nga may ma sama baat ma xooli beneen dund. Noonu tam Masamba bañoon na, waaye Aminata xamal ko ni boo ma ko mayul bu ñu lay tëj may xaru, ndax Aminata xam na mbëggeel gi Masamba am ci moom. Masamba bëggul Aminata xaru, tax na mu nangul ko loolu, may ko baatam ca pénc ma ci kanamu waa dëkk ba. Aminata noonu la tàggalikoo ak Masamba. Ñiital dag ya wax dag bi nga xam ne moom la buur Daaw Demba doon yabal ngir mu rey Masamba, ne ko prépareel sa jaasi ngir ñu rey Daaw Demba. Noonu tam la lenn lenn ca dag ya jàppoo Daaw Demba, takk aw yaramam bam ne ngoddu, ñu tëral ko fa ñu tëraloon Masamba. Dag boobu nga xam ne moo yar wàllum rey bi ñëw daldi koy rendi, tàggale boppam ak baatam. Ñi nga xam ne mën nañ koo xool ca pénc ma xool nañu, ñi mënul xool gëmm seeni bët. Buur Daaw Demba noonu lañ ko fayee borom ginnaaw bi ñu yëgee ne moo rey baayam ngir donn nguur gi. Bi lépp feeñee ca bis boobu lañ ko wàccee seesub buur bi, tëral ko ca digg pénc ma, tàggale boppam ak baatam. Ba ñu paree waajal ko, boole ko ak yax ya nga xam ne moom lañu jëlee ci bàmmeelu baayam, yóbbu ko ca bàmmeelu baayam, suul ko fa, maasale ko, bàyyi ko fa. Noonu tam la dëkk boobu di Mbeex nekkee ci ak jaaxle. Dëkk ba amatul buur, buur ba fa nekkoon ginnaaw li feeñ yépp rey nañu ko. Jotaay ba tam tas na, mbooloo ma ku nekk delluwaat na ca sa kër. Njiital dag ya jiite dëkk ba ngir sàmm dëkk ba, ba keroog ñuy am buur bu leen doy ngir mu yoral leen dëkk ba. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu lu tolloo ak 2 semaine. Waa dëkk boobu di Mbeex ñépp di waxtaane Kocc Barma ak Faamara ngir àtte bu rafet boobu ñu àtte ca pénc ma ba li nëbbu woon yépp feeñ. Ñenn ñi naan dëkk bii di Mbeex, Kocc Barma rekk mën na koo jiite, Faamara nekk ca wetam di ko xelal.
Ñenn ñi naan Kocc Barma nag mag la te màgget na, te xam naa ne li ko dese ci ay atam bariwul. Ñenn ñi naan kon Faamara suñ ko jàppale woon, fexe ba mu bokk ci dëkk bi, mën naa jiite dëkk bi, ndaxte xale bi am na xel te bari na xam-xam, te xam naa ne suñu dëkk bi tam soofu ko, ndax moo ngi mel ne fi la cosaanoo. Kàddu yu bari yooyu di génn ci gémmiñug waa dëkk ba, di tasaaroo, ñépp di ko waxtaane ca teen ba ak ca biir dëkk ba ak ca pénc ma. Ba mu àggee ca noppi dag bi nga xam ne moo jiite dëkk ba, dag ba seeti na Maam Kocc, waxtaan ci ak moom, ne ko waa dëkk bi ñépp maase nañ di wax ne yow rekk yaa mën a yore dëkk bi. Sa xarit bii di Faamara nekk ci sa kër, nekk sa jegeñaale, di la xelal, ndaxte xam naa ne jàmbaar la. Man mii nag, boo gisee ma wax la lii, dama xam ne dëkk bi mënuma ko yor, ndax ab dag laa, te dag moom dag rekk lay doon. Waaye nag sañ naa buur bu ñëw ñu dooleel ko, taxawu ko, bu ñu amee ci moom yaakaar. Waa dëkk bi yépp am nañu ci yow yaakaar, xam nañ ne yow rekk yaa mën a yore dëkk bii di Mbeex. Kocc Barma ne ko baax na, dinaa la wooluwaat ngir ñu waxtaan. Dinaa la tontu. Danga may bàyyi ma waxtaan ak samam xel, waxtaan ak Faamara ba xam lan moo ciy xalaatam. Noonu njiital dag ya ne ko amul benn jafe-jafe. Bàyyeekoo ca kër Kocc Barma, delluwaat ca pale ba. Kocc Barma tam waxtaan na ci ak Faamara, ne ko nag wax dëgg Yàlla, yow laa bëgg nga jiite nguur gi. Waaye nag lii ñu ma woo yoon la boo xam ne dafay gën a yombal say mbir, ndax bu ma tëbee tëb wax ko waa dëkk bi, mën nañoo bañ nga jiite leen, ndaxte xale nga, waaye tam dëkkoo ci dëkk bi. Il faut que man ma jéem a jiite dëkk bi, teg la sama wet, di la yéegal ba keroog ngay toog ci seesu buur bi. Faamara tam ne ko amul benn jafe-jafe. Lii yoon la, ndax wàññi boo gis ci benn la tàmbale. Noonu tam Maam Kocc ginnaaw ay bis dem na seeti njiital dag ya ca pale ba. Amal na ak moom waxtaan, d'accord na ak moom lim ko waxoon ci dëkk bi. Noonu tam la njiital dag ba woowee waa dëkk ba ginnaaw ay bis, jox leen xibaar ba. Mu nekkoon lu neex lool, ba noonu lañu falee Maam Kocc ngir mu jiite dëkk ba. Waaye tam Maam Kocc noonu la jëlee Faamara teg ko ci wetam, mu koy xelal ak di ko dolli ay xalaat. Noonu lañu wéyalee seen dund ca dëkk boobu di Mbeex. Ginnaaw ñu dund 3 weer ci nguurug Maam Kocc, Maam Kocc li muy woote jotaay bari na, te la mu defar ca dëkk ba tam bari na. Waaye lépp lu mu defar ba woote ci jotaay, dafay wax ne du samay xalaat, xalaatu Faamara la. Faamara moo ma ko digal, ma gis ne bu ma ko defee lu gën la ci dëkk bi, ma def ko. Amul lenn loo xam ne defar na ko ba waa dëkk ba kontaan ci, ba ñépp di ko ci sant, mu taxaw dal ne man la. Lu mu manti doon, danaan Faamara moo ma jox xalaat bi. Ñu nekk ci loolu ba waa dëkk bi yépp am yaakaar ci Faamara, xam ne Faamara mi moo ngi jariñ dëkk bi. Ñépp di waxtaanee Faamara, di wax ne comme que Maam Kocc moom amul benn xalaat te deful ci dëkk bi dara ak xelam, est-ce que du bàyyi Faamara mi nga xam ne xalaat yépp moo koy génnee, mu nekk buuru dëkk bi? Ndax Maam Kocc commencé na di naax te jëm na mag, te Faamara moo ko gën a nekk xale. Coow loolu ba mu takkarnaasee ca dëkk ba, ñépp déggoo ci. Maam Kocc ci jëmmam moo woolu waa dëkk ba ca pénc ma, wax leen ne xam naa ne Faamara nekk ci nguur gi moo leen gënal fuuf man ma nekk ci nguur gi. Ndax man sama jëmmi bopp rekk xam naa ne dama naax, ndax xalaat yépp Faamara moo ma koy jox. Te comme que Faamara mi nga xam ne moo may jox ay xalaat ma koy jëf, moom su nekkee buur ci lay gën a gaaw. Kon damay wàcc nguur gi, bàyyi Faamara mu jiite waa dëkk bi. Ci kaw nag waa dëkk bi yépp ànd ci loolu. Penc ma kenn desul woon ca bis boobu. Ñépp a yëkkati woon seen loxo ànd ak Faamara Ngir mu nekk buuru dëkk boobu di Mbeex, Maam Kocc nekk ci wetam ngir Faamara yore dëkk ba. Noonu lañu jëlee dëkk boobu di Mbeex, ginnaaw bi ko Maam Kocc yoree 3 weer, jébbal ko Faamara ngir mu jiite dëkk ba. Waaye Faamara tam yor ko ci yorin boo xam ne gën naa jéggi dayo. Ay pexeem yu njëkk moom Faamara mooy fexe ba Neexantaan ak Mbeex nekk benn dëkk. Ndax Neexantaan Faamara moo ko jiite, mooy buurub dëkk ba. Ndax xare na ba gañe dëkk ba, ka jiite dëkk ba moo ko fa teg. Te dëkk bi tam di Mbeex jamono bii moom lañu fal buur. Te ñaari dëkk yi ñoo dende. Moo tax Faamara def na nu mu gën a gaawee ak ay pexeem ba ñaari dëkk yi nekk benn dëkk. Ñaari dëkk yi di demlante ak di dikkalante. Xam ne àll kase moo dox seen diggante, waaye ñaari dëkk yi benn lañ. Waaye tam dëkk boobu di Mbeex, neex gi mu commencé neex ngir alal jafay dugg di jóge ca dëkk boobu di Neexantaan, tax na ñépp maase ànd ngir ñu boole tur yi mu nekk benn. Ba dëkk boobu di Mbeex noonu lañ ko boolee ak dëkk boobu di Neexantaan, mu nekk benn tur bi ñu koy woowee Neexantaan. Dëkk ya nekk benn, am benn buur muy Faamara. Fenn fu nekk mu teg fa benn jegeñaaleem. Neexantaan kam fa bàyyi woon moo ko fa nekkal. Mbeex gi mu boole ak Neexantaan nekk na fi ak Maam Kocc. Benn bis mu waxtaan ak Maam Kocc ne ko dama bëgg a wëyal sama yoon, continuer sama mission, nangu dëkk yi ma dese boole ko ak Neexantaan gi, comme ni ma jëlee Mbeex boole ko ak Neexantaan. Ndax bala ma am jàmm, 15 dëkk yépp dañoo nekk benn, yépp ma jiite leen. Maam Kocc ne ko waa yow, naka ngay def ak Aminata? Ndax la nga dige woon ak moom ba tey defagoo ci dara. Te saa bu xëyee dina ñëw ci kër gi soññ la ngir nga fas ko soxna, ndax yaa ko ko digoon. Faamara ne ko Aminata de dama noppeegul ngir jël ko soxna. Duma tas yaakaaram benn yoon, waaye dina toog xaar ma. Dinaa xam nag fan laay jaar ak moom ba mu toog xaar ma, waaye bala ma ko jël soxna, li ma tax a jug dafa mat ba noppi. Maam Kocc dal ne ko déet Faamara, lii moom ànduma ci ak yow, ndax Aminata yaa ko digoon ngir mu jàppale la, bu lépp sottee nga takk ko, te waxtu bi nekkatul ci bu mu sëy, tàggalikoo na ak Masamba. Kon li war mooy la nga dige woon ak moom nga def ko, ndax dig bor la, fay ko lu war la. Noonu Faamara toog ab diir ne ko yow de laa xamul naka laa lay def, waaye kon duma ko takkagun léegi, waaye say wax nag njariñ la, moo tax ñemewuma koo teggi. Kon dinaa ko takk, teral ko, nekk ak moom ab diir, doog di dem sama tukki. Kocc Barma ne ko loolu mooy li gën, te boo ko defee tam mooy li war. Ginnaaw ay bis Faamara waxtaan ak Aminata, déggoo nañu ciy kàddu, waxtaan na ak ay mbokkam. Xibaar ba tam moo ngi tas nànk-nànk, ndaxte moo ngi commencé génn, naam buur yëgleegu ko. Waaye ca waxtu boobu la Faamara yebal ab géwalam ngir mu waxal ko ko waa dëkk ba. Géwal ba ci la wax ak waa dëkk ba, xamal leen ne buur dafay woote am ndaje suba waxtu tàkkusaan ngir xibaar bu neex la war a jox waa dëkk bi. Ñépp yàkkamti jotaay ba. Dëkk boobu di Neexantaan tam xibaar ba àgg na fa, ba ñenn ñenn ñu nekk ca dëkk ba waroon nañ seeni fas ñëw dëkk boobu di Mbeex te ñu dippee tur bi Neexantaan ngir fekkee ci jotaay bi. Ba ñu fanaanee ba xëy suba tam jotaay ba am na. Ci jotaay boobu tam ci la buur boobu di Faamara xamale waa dëkk ba dafay takk Aminata mi nekkoon jabari Masamba. Waa dëkk ba tam ñu bari kontaan nañu, yéene nañu ko Aminata. Waaye bala moo gënoon a neex Aminata bañ a sëy ak kenn, njëkk a sëy ak Masamba. Waaye nag comme que moo dàq ca dëkk ba, mën nañoo wax ne moo dàq ca tund ba, tax na ñépp kontaan yéene ko Faamara ngir Faamara na mu yoree seen dëkk ba. Waaye tam ci jotaay boobu la leen Faamara xamale ab tukkeem ngir bu lépp jàllee ba xew bi jàll, mu amal benn tukki génn am lu mu wëri ci àll bi te dellusi. Mën na faa yàgg, mën na faa bañ a yàgg. Loolu tam xawoon na metti waa dëkk bi ndax bëgguñu woon a tàggale ko ak moom. Waaye buur nag dafay faral di tukki, di yàgg ci àll bi ak di dellusi, te xam nañ ne tukkeem boobu njariñ la ci waa dëkk ba, tax na ñoom ñépp ànd ci. Noonu tam ba jotaay ba tasee, ñu nekk ca coow la di waajal xew ba, bis ya di jege si, bis ya di jege si, ba bisu xew ba agsi. Mu xewal Aminata xew bu rëy, nekkoon lu kenn dootul fàtte ci ñaari dëkk yooyu di Mbeex ak Neexantaan. Waaye ginnaaw xew ba jàll ba lépp jàll, ñu dund ko lu tolloog benn semaine. Semaine ba ca tege moo nekk waajtaay bi Faamara di waaj ngir génn dëkk boobu di Mbeex, wéyal ab yoonam. Laata ab génnam tam waxtaan na ak Maam Kocc, dénkaat ko dëkk bi, jël lépp teg ko ci loxoom. Waxtaan na ak waa dëkk ba, wax leen li mu liggéey bu ko ko kenn yàqal, ndax yàqu na mooy dëkk bi yàqu na ba faw te dootul baaxati. Noonu lañuy dundee ba bis bi nga xam ne ci la war a bàyyeekoo ca dëkk boobu di Mbeex daldi agsi. Waa dëkk ba ñépp yeewu fajar tell, taxaw ca pale ba, raasaloo ca buntu pale ba ba ci buntu dëkk ba, lalal ko ay sëru rabal, di ko wayal ak di ko sant ngir mu génn dëkk boobu dem amal ab tukkeem. Fajar googu la Faamara génn ànd ak Maam Kocc ak bukkeem ba ak Aminata mi nekk soxnaam, génn pale ba di tàggatoo ak waa dëkk ba benn par benn ba ci buntu dëkk ba. Mu tàggatoo ak soxnaam Aminata, tàggatoo ak Maam Kocc, dénkaat ko dëkk ba, wan ko ginnaaw, ànd ak bukkeem ba, jël àll bi ngir wéyal ab yoonam, dem seeti beneen dëkk, daaneeli beneen buur, nangu dëkk ba, boole ko ak ñaari dëkk yi mu jot a gañe. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam.
Jam koy lele jam yo, jam koy ñaagimi jam yo. Corona wayni en, wayni en, ngurdam koye satte duniya. Aduna warima halkaare fuɗɗi, aduna warima caɗeele ɓeydi, ɓiɓɓe Adama ngumme koye falaade yonte, gila nimsa yettaaki janngo. Jam koy lele, jam yoy lele,